Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Li ci dëkk bi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Misaal li ci dëkk bi. Waaw, suñu kam ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar ñi fi nekk ñëpp. Xam naa nag li xew fële ca Russie ak Ukraine, xam naa nag dañoo tarkiis, dañoo nekk ci mbirum Israël ak Palestine ba ëpp, te loolu sax moo ñu war, ndax en tant que ay jullit moom, seen mbokku jullit la xew foofa nga war a gën a mën a bàyyi xel. Waaye nag fekkee ne Ukraine ak Russie nag, nañ bàyyi xel ne fi mu toll nii foofa tam coowaa nga fa bu mag a mag, ndax fi mu toll nii Ukraine moom, Russie bokk li mu bëgg fii ak janvier bi, nee na moom matériel objectif bi mu bëggoon fële ci Ukraine. Waaw, léegi loolu la bëgg. Moo tax sax am na gaa yi commencé daal, man ne ku ñëw di wax ne jëmi Ukraine ci moom seen sekki doon sax mën naa bañ yomb, waaye dafa doon a bàyyi léegi, bàyyi daal, ndax réew occidentaux yi ak réew OTAN yi rek dañ ko gëmloo woon na ko, surtout États-Unis, na ko bu la Russie laalee ñun dañuy dugg ci xeex bi. Xam nga réew OTAN yi moom dañoo gëmloo woon, surtout Amérique, dañoo gëmloo woon Russie na ko kii Ukraine na ko fu la Russie laalee rek ñun Russie ñu dinañ ko bombardé, dinañ jàmmarloo ak moom, te loolu dara amu ci. Léegi gis na bi xeex bi tàmbalee, ñoom ay ngànnaay lañ njëkk di yónnee, nga xam dugg nañ ci xeex bi, waaye indirectement lañ dugg ci xeex bi, dugg nañ ci xeex bi, waaye lañ dugg ci xeex mooy di yónnee ay ngànnaay ak yu mel noonu. Ginnaaw bi na ay volontairement jug daal dem jàppale Ukraine, waaye ñëpp bañ àggee daanaka Russie Ukraine di leen a rey, kii Russie di leen a rey. Nga xam tey jii fi ñu toll nii daanaka booy xool kon jëmmi Ukraine am réewam yàqu na ci 15% ci am réewam, daanaka ci suufam Russie mëdd na ko, jël na ko. Te moom booy xool sax daanaka man li ma gis mu bokkoon ci Russie muy gën a am kaaraange, ndax dëkk yëpp, réew yëpp, Russie moo ci gën a rëy, am benn réew bu tollu Russie ci ab rëyaay, ci ab yaatuwaay. Am na doole, am na bombe nucléaire, am na lépp. Kon nekkoon ci wetam moo gënoon ci moom 100 000 noonu dal moo ci day gënoon a ëpp sécurité, ndax réew yi OTAN yi moom daanaka boo xasee bokk ci ñoom daanaka seeni budget ci wàllu militaire bari na, ndax ni réew ni adduna bi doxee ci wàllum xeex ak yu mel noonu, boo ko defee ni yow faaw nga indi sa alal di ci dugal ci meneen réew moo xam mi ngi bokk OTAN. Bu loolu bu yàggee sa xaalis da cay sa économie dafay commencé di dem bu baax a baax, ndax daanaka ñëpp doon nañu yebal di dimbali Ukraine, ñu bokk ci OTAN yëpp, ñu bari bari ci ñoom. Waaye gis ne daanaka ñu ci ëpp lu ñu mujj bàyyi, nga xam daanaka dañuy topp ci yàgg rek indi seen ñett nangam rek yónnee seeni avion wala seen hélico wala seen char de combat, te lu ñu yóbbu Russie da koy bombardé, waaw, da koy yàq. Waaw, foofu moom tamit kon jëmmi Russie ak Ukraine moom fi mu toll nii Russie moom li ñu bëgg nañ ci objectif moom bu ñu àggee ci kii bi janvier bi, bu ko defee nag li mu bëggoon léegi mu matal lépp daal jël ko. Te tim bàyyi na xel ne Russie li ko tënkoon ci wàllum luwaay ci wàllum boobu nucléaire moom sànni na ko, xott na ko, sànni ko ci àll ba, léegi dara tënkatu ko moom ci mbiri. Nga xam ne bëkk démb gis nga missile balistique yooyu nga xam ne ko jël doon ko essayé ci géej gi, te loolu daan ko doon nañ ko aaye. Gis nga léegi wane na ne adduna bi moom léegi ginnaaw dafa am fu ñu toll, te gars yi mën nañu xeexee sot la, te gars yi dara tënku leen, ndax gars yi dara tënku leen mooy Nations Unies, ONU, nangam yëpp ay mbootaay la yoo xam ne dañu tënk adduna bi, ñu ne réew mu fi jéem a jaay doole léegi réew yëpp dañ lay sanction, bu ko defee teg la ci sab ànd. Israël yi di bombardé guddi bëccëg, di bombardé fële bani Gaza, ñëpp na ci cell, kenn waxul. Ba léegi ñu ngi koy réew yi ci gën a mag sax ya bokk ci ay Nations Unies, ay yeneen réew yi daanaka da nga ko jàpp sax naan ko waaw li nga def noonu la, da nga war a defal na sa àq yu mel noonu. Kon yeneen réew yu mag yi dañ teel xam seen bopp ne gars yi dara tënku leen. Tënku leen mooy lépp loo xam ne si rek ñoom seen intérêt laal mën nañ ko sàmm, lu dugg si internet daañu ko seen nekk ca dañ koy xotti sànni ko ci àll ba. Moo tax sax Kim Jong Un mële ca Corée bëkk dee moom da gis nga missile yooyu mu doon jël di ko Di ko lancé di ko essayé, nga xam dara tënkutu leen dal réew yi am doole yi, nga xam ko réew yi ndaw ndawaan daal la ñu jéem a noggatu. Moo tax réew yi ndaw ndawaan itam li ci mel ne nii Mali def ak Niger ak Burkina rek moo ci mën a génne réew yu ndaw yi, mooy fexe ñoom ñi nga xam ñoo bokkoon continent, am réew yu ndaw yoo xam ne nañu yow ngeen fexe ba jàppaleen ci wàllum économie, ci wàllum armement, ci wàllum lépp. Ndax xam ngeen ne tey jii fi mu doon nii li am fii ci fekk ne Niger ak Burkina ak Mali tey dina teqalu ko woon rek, daanaka France pour mu coob leen day yomb. Waaw, pour mu coob leen day yomb ci moom lool sax. Waaye boole gi ñu pour tim CEDEAO yebal fa ab armée mu coob leen te day yomb lool. Waaye gis nga tey jii fi mu doon ñàkk gi ragal ngir ragal dem ak dem songi Burkina wala ñu songi Niger, li ko waral mooy ñetti réew yi nekk benn ak yeneen alliés yi am ci suuf daal. Waaw, moo tax daanaka loolu rek moo mën a dox am réew. Am réew bu fekkee bokk ci ponk yi, fexeel ba ñeenti réew, ndax ñeenti réew moom bu ñu xasee boole nekk benn moom daanaka ay ponk la ñu doon ci wàllu armement, ci wàllu lépp, ndax danañ am doole, danañ jàppale, danañ def lépp. Kon daal adduna bi daal li muy dox daal xorom na lool, wax dëgg Yàlla xorom na lool.